Ayca, asalaamaaleykum mbokku internet yi, mbégte ak bànneex la ñuy amaat saa su nekk. Tey ñu jàkkaarloo waat góor Yàlla gu baax a baax muy Maam Thierno. Ñu fekkaat ko tey fii nga xamante ni mooy diwaanam di Touba. Ni ñu leen ko waxee, fas nañ yéene yaat ak moom ay émission yu am solo incha Allah. Di leen wax ne wéy leen di abonné te wéy leen di ko xaar suñu chaîne incha Allah, te xam ne dootoo leen ko gëj a gis bu soobee Yàlla suñu borom. Maam Thierno, maa ngi lay siyaar di kontaan si dalal gi ñu dalalaat.
Macha Allah, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax a baax soxna si, di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim, di am mbégte bu baax a baax ci fekk si gi nga ñu fekk si ci diwaan bi macha Allah, di fas yéene séq ak yow waxtaan wi ngir jullit ñi man cee jariñu, jaam Yàlla yëpp man cee jariñu. Di la nuyu bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul xaam li taifatul muridiya muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi fi nekkal Seexul Xadim. Di siyaar bu baax, di ñaanal sunu wasila, sunu buntu ci Seexul Xadim muy Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke Ibnu Sëriñ Souhaïbou, sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ci barke Alquran. Di siyaar mbokk yëpp, di leen nuyu macha Allah, di la nuyu bu baax a baax, di wax ne alhamdulilah, ñu fas yéene ànd ak yow ci waxtaan wi sunu kéemtulaay kattan ni ñu ko bëggee.
Am na solo lool macha Allah. Ñu ni noonu la ñuy jaaree siyaar ñëpp macha Allah. Mais Mame Thierno, keroog mu mel ne suñu jotaay bële passé waxtaan nañ li nga xamante ni mooy seet gi ak li nga xamante ni mooy listixaar. Ñu bëggoon a xam ba xam Maam Thierno si listixaar lay yem, wala Maam Thierno si alxuraan lay seetee, wala Maam Thierno si kurus gi lay seetee, wala Maam Thierno si lan la gën a mën a lay seetee.
Macha Allah, soxna Ami, ñun moom seet moom, ñi ñu xam xam nañu ci baax a baax a baax, xam nañ ci ne ci fànn yu bari la ñuy seete. Dinañ seet ci calcul, ñi nga xam ne ñu bari ci wàllu sëy dañuy def calcul.
Calcul mooy lan?
Ndax nit ki dafa am ci wàllu sëy dafa am tur yoo xam ne bu ñu la ko joxee da nga koy xool. Léegi nit ku nekk buñ da ngay déchiffrer aw turam, di nga xam nombre bi mu la jox, nga xool kële nombre bi mu la jox, di nga xam lan nga cay yokk ak nan nga koy wàññee ba am yi mu des. Dafa am seet yoo xam ne ci wàllu sëy dafa am chiffre yoo xam ne bu ci desee rek alaa kulli haal day yomb lool sëy boobu.
Kon maanaam seetu sëy ak beneen seet dafa bokkuñu.
Bokkuñu ci wàllu googu. Dafa am sëy bu dee sëy ñaari nit ñu war a kii, jërul sax nga laaj tur yaayam ak yooyu.
ñu war a
Mën ngaa laaj ñaari tur yi rek. Boo ko xamee rek di nga ci mën a sukkandiku ba mën a xam sëy bi Ànd na wala àndut, bu baax la wala bu doy waar, bu jar ñaan la wala boo xam ne ni jarul ñaan.
ànd na wala àndut.
Macha Allah, sëy bu taw feexe la. Ndax
maanaam sëy boobu bu fekkee seet nga ko, mu nekk ñoo xamante ne ànduñ, da ngay wax ñooñu ànduñu wala da nga leen di génneloo sarax?
Waaw, dafa am ci sëy ñàkk a ànd goo xam ne bàyyi rek mooy say solution bu mu Bàyyi rek.
Ñu bàyyante. Est-ce que
su fekkee ne nag sori ngeen ba nga xam ne loolu mënta nekk, ndax am ñoo xam ne dañuy dem ba dugg ba ca baat ak bopp, door a ñëw ci yow ne la xoolal ñu, fekk nga xool fekk sëy bi xaw a doy waar. Loolu la nga ca man mooy loolu mën nga caa am feneen foo jaar ci wàllu xam-xam ba dimbali leen ca, muy sarax, muy ci wàllu la nga xooloon, ndax dafa am ay chiffres yoo xam ne ñi xam asraar xam nañ ko.
Dëgg la.
Buñ ko xoolee mu taxaw foofu rek, dañ ne ah sëy bii kat benn sëy la boo xam ne mën naa am waaye lu mën a gaaw a deñ la. Loolu nag mën nga caa def ñaan. Am sëy boo xam ne dañ naan la sëy bii kat dina mën naa am waaye lu bari coow lay doon, sëy bi ci coow lay dëkk. Nga gis ñaar ñi dañuy xiiroo ŋaayoo rek.
Duñ déggoo daal.
Duñ déggoo, te luy ndaw moo leen di boole.
Moo leen di boole.
Am sëy yoo xam ne dañ naan la kii boo ko takkee mën na laa téñ.
Est-ce que
Wala góor gi bu la takkee man Mën nga ko suul, man day tas dajee gaaw tey ci wàllu bakkan bu rot lay wala yaasu bilaa ci lay jaare ñaare.
moo lay suul.
Loolu nag bu ci nekk ci yooyu rek am na yuñ ca war a mën a jaare ci wàllu xam-xam ba mën koo saafara.
Kon su ma la déggee, kenn warul dugg ci sëy te seetul.
Déedéet, sëy ak oto ak kër yii moom boo ciy tàbbi bu nekk war nga ko xool bu baax ba xam fan la taxawee ci yow, nga door a xam nan nga cay doxee.
Nga soog a dox jëm ca.
Nga door a jëm dox jëm ca, waaye bul dugg rek te fekk yow seetoo ko ba xam lii mooy lan. Ndax di nga gis nit muy dox ay mbiram di dox, mu dem jël soxna wala mu jël boroom kër, mbir yi taxaw.
Dëgg la. Loolu lan moo koy def?
Li ko waral mooy ñàkk a déggoo rek. Ñàkk a déggoo day yàq lu bëree bëri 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 ci diggante ñaari way dencante.
Est-ce que
Su ngeen ko programme wut, bàyyiwu leen ko xel, bu fekkee nag wax teel nañ la kaa wax nag, nga teel ko bàyyi xel, di nga mën a am foo jaar ci wàllu asraar, ci Yàlla, ci li Yàlla xamle ci xam-xam, ba mën koo dànk ba nga xam ne la cay loraange du Yàlla mën na la caa musal. Waaye boo ci duggee noonu rek te fekk xooloo ko, seetoo ko, defoo ci ñaan, da ngay gis ne mooy tax nit dugg ci mbir, dox ca ay at, xëy xëy génn ca, wala mu xëy xëy ne damaa demoon seetluwaat ko ci benn sëriñ, ñu ànd, fekk yow ànd ñàkk ànd googu avant nga ciy dugg Waroon a xool bu baax a baax.
nga ko waroon a def. Dëgg la, ba si place sax. Place bi ngay uti sax.
Waaw.
War a def liggéey.
Waaw, xam nga sëy dafa gën a garaaw, dafa gën a sensible.
Dëgg la.
Ci wàllu place ak yooyu, xam nga place moom mën ngaa dugg tey, bu subaa nga génn.
Nga génn bu la neexee, te sëy demeewul noonu.
Demeewul noonu.
Dëgg la.
Kon sëy moo gën a jara xool. Te dafa am, mën ngaa dajeeg góor goo xam ne day am gaaf, wala nga dajeeg jigéen goo xam ne day am gaaf. Te yooyu yëpp dafa mat a xool, dafa mat a xam, bàyyi ko xel bu baax. Yooyu nag day jar gëstu, ci dem gëstu ji ko. Yooyu nag ñi ko fi indi di ko gëstu, macha Allah, da ngay gis ne suñ ko gëstoo ñun lañ ca fañ ca war a jaar ak fañ lañ ca war a doxee, dañ leen koy wax. Bu dee ci wàllu place tamit.
Mais mës nga seex ak nit koo xamante ni day waaj a dugg si sëy, mu wax la ko, nga seetal ko sëy boobu ànduñu ñoom ñaar, loolu mës na am?
Waaw, bari na, day am, day faral di am fii. Am na ñoo xam ne dañ fiy indi ki ñu war, ki ñu bëgganteel. Am ñoo xam ne nag dañ koy xool, bu ñu ko xooloo ma ne leen ah, sëy bii de, ah, ñi ma xam moom xam nañ ko, su ma leen waxee rek dañuy ne, su ma nee leen sëy bii de doy na waar, dañ naan ma sëñ bi naa bàyyi.
Waaw, parce que xam nañ yaay kat.
Waaw, xam nañ ma moom, xam nañ bu baax a baax. Su ma leen sëy bii de doy na waar, dañ naan ma naa nañ bàyyi.
Ñu teg ko si suuf.
Waaw, duñu sax naan ma nañu ban sarax ak ban nangam, duñu àgg foofu. Ndax dañ xam nañ baax a baax li ma leen di wax.
Dëgg la.
Ndax sëy mën nañ laa xoolal, mën nañ kaa xool ne la bii dafa xaw a doy waar, boo ci mënee kii moo gën. Nga continuer sa topp sa bëgg ba def ci ay sarax, sëy ba am, mën na laa bañ a lor, waaye njëriñ la dëgg-dëgg mën nga ko Mën nga ko bañ a gis.
Doo ko gis. Am na solo. Ñi nga xamante ni tamit wàllum place yi, place su boutique, place su liggéeyukaay, entreprise yooyu noonu nag duñ nan ngay jëflante ak ñoom?
Waaw, place bu nekk moom, nit balaa dugg ci place da ko war a xool moom it. Da ko war a seet bu baax. Fa nga jëm, barab bi nga jëm, place ba fa mu nekk ak yow mi sañ ci place bi. Boo ko xoolee ba noppi tamit, da ngay xoolal nit ki li muy jaay mooy lan. Li muy jaay mooy lan, ndax nit ki doo ko xoolal rek ne ko place bi baax na, place bi mën naa baax. Waaye moom nit ki li muy jaay day def jeexintal ci moom. Fam nit ñoo xam ne jaay li ñu war a jaay mooy ñuy jaay ay yére.
Ah, kon doomi aadama yi ku si nekk dafa am sa njaay.
Dafa njaayu bopp moo xam ne boo koy jaay, boo ci deful ñaan sax day dox.
Ah waa sëñ bi, wax ni loolu mooy lan?
Am ñoo xam ne ku ci ne, nit ku ne am na métier moo xam ne bu ca nekkee, nit day ñëw fii mu xoolal ko, ma ne ko yow de loo def lu dul commerce yaa ngi koy yàq. Bu ko defee diggante bu gàtt rek da ngay gis ne da macha Allah.
Est-ce que
Am ñoo xam ne dañuy nekk ci commerce, ma ne leen loo def lu dul bàyyi commerce bi nekk ca leneen, wax ko leneen, beneen métier, yaa ngi koy yàq. Waaye day gis ne loola la toppoon, waaye bu bàyyee la ma ko waxoon, bàyyi ko te topp leneen, day gis ne Day gis njëriñ.
Day gis njëriñ. Est-ce que
Moo tax ba ci commerce bi tamit day am ñoo xam ne bu ñuy jaay ay yére day dox lool.
Dëgg la.
Waaye bu ñu ko fa bàyyee dem di jaay ceeb ak diw ak yooyu, day gis ne day yéex.
Day taxaw.
Day taxaw. Am ñoo xam ne nag jaay ceeb ak diw ak lu ñu nit di jëfandikoo moo gën ci ñoom fu bu ñu koy def da ngay gis seen mbir day dox.
Day dox.
Bu ñu ko fa bàyyee nag dem ba yàgg ñu dem sañ ci place boo xam ne ay yére lay jaay wala dàll wala nangam, day gis ne mbir mi day taxaw.
Est-ce que
Nit ñi noonu la leen Yàlla bindee ci seen ay tabia ak ci seen melo ak ku nekk fa Yàlla di jaarale sa wërsëg.
Dëgg la.
Léegi nag lu ci nekk nag Yàlla maye na ci xam-xam, nga mën a gëstu ba mën a àgg ca foofa, mën a xam kii lii la war a mën a laal mu dox, lii la war a laal bu ko laalee mën naa amuk taxaw.
Macha Allah, am na solo. Suñu émission bu le passé yaa ngi duggoon si li nga xamante ni lu am solo muy wàllum faj. Ma bëggoon a xam mës nga jëflanteeg nit koo xamante ni faj nga ko ba faj googu xaw la jaaxal trop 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 trop, est-ce que loolu mës na la dal?
Waa, xam naa de ñi ngi sant Yàlla bu baax ci côté boobu moom, bu baax a baax sax. Ndax xëy na ay nit ñu bari dañ fi ñëw. Am na koo xam ne bi muy ñëw fii dañu ko teg ci oto. Mënatu dara.
Est-ce que
Ñu ne ñu wër nañ fu ne. Bi ma ciy dugg, ñi ma xam xam nañ ne Sëñ Ceerno tee ngaa bañ a laal kii.
Waaw, bul engagé wu.
Bul engagé ci kii, ndax gis nañ melo mu tolloon, melokaan bi mu tolloon booba jafe. Moom dem na faju na ba jeexal sax.
Daay da.
Faju na ba jeexal ci wàllu am amam. Ndax daanaka jaar na ci ay sëriñ su bari, ñu ne woon nañ koy faj, Waaye Yàlla dogal xëy na ci fii la waroon a wére. Bi mu ñëwee nag, bi Yàlla dogalee ma xool ko ba gis ne kii kat man, ndax man bala maa dugg ci mbir dama koy xool.
Da nga koy xool ba pare, waaw.
Su ma ko xoolee gis ne kii kat war naa koo mën a faj, ndax li feebar bi lu mu metti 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 metti, Yàlla def na saafara su ko mën a saafara.
Est-ce que
Dama cee daal di dugg. Su ma ci duggee rek, su ma ci doxee ab diir rek, li ma gis ne Yàlla dama ci may ndam. Danañ gën a gaawante nag faj yi, danañ gën a gaawante. Am na ñoo xam ne seen feebar dina toll foo xam ne bala ñu agsi ci man, day fekk mu gañe leen lu baree bari. Suñu agsee ma di ko xool nag ba gis ne mën naa ko faj. Waaye damay gis ne day laaj traitement.
Ah waaw, comme boo demee hôpital rek.
Waaw, day laaj traitement. Am ñoo xam ne moom day ñëw rek, macha Allah, ndax day Toll foo xam ne daanaka soreegut.
nga fajal leen ñu dem.
Boo ñëwee boo ko taxawalee rek, daanaka boo ko joxee benn yoon, ñaari yoon, jarul muy ñëwati ci kër gi.
Gañeegu la. Est-ce que
Bu dee ko sori, daanaka boo ko joxee mu yóbbu ko, nga wax ko noonu koy defee. Bu toppee garab yi day gis ne balaa dellusiwaat day fekk ne macha Allah leneen lay wax.
Est-ce que
Kon ci faj moom, ci la ñu nit ñi gën a xame. Loolu moom dañu cee Yàlla dañu cee may may goo xam ne, Yàlla dañu cee may may goo xam ne tawféex la.
Dëgg la, mais bëggoon na noo xam ba xam li nga xamante ni moo sonal nit ñu bari, rawatina mag ñi, muy jabet. Est-ce que Maam Thierno day yëngu si loolu?
Macha Allah, insha Allahu rabbi, mu baax a baax. Jabet, estomac ba ci tension bii, Yàlla def na dañ koy faj.
Jabet laa wax de, Maam Thierno.
Jabet dañ koy faj. Dafa am mbir moo xam ne
Maam Thierno, jabet ak ni mu doyee waar, nga ne da nga koy faj.
Jabet, estomac moo gën a doy waar.
Estomac.
Tension lu jaaxal nit ñi la, yépp dañ koy faj.
Est-ce que
Ndax yooyu yëpp Yàlla def na ci xam-xam lu koy saafara.
Mais jabet boobu noonu nga ne da nga koy faj, jëflante ak seen nit ba faj ko?
Waaw, am na ci ñoo xam ne bii ñëw fii jabet moo leen sonaloon lool. Yàlla dogal na biñ jaaree ci ñun, ñu wax leen fi ñu war a jaar ak yi ñu leen di jox ak yi ñu leen di teree ak ni ñu koy jëlee, ñu topp ko diir bu gàtt rek, ñu gis ne mbir mi mi ngi wàññeeku, te ay mag lañ woon.
Est-ce que
Ñu gis ne mbir mi, ñoom ñoo mooy wax ne dem nañ hôpital lee xoollu, gis ne mbir mi wàññeeku na.
La ilaha illallah.
Te tamit ñu ngi ci gis tawfeex bu baax a baax. Kon loolu moom am nañ ci ay yoon yoo xam ne buñ ca jaaree, macha Allah daal, Yàlla dinañu ci dimbali, te loolu lépp xam-xam la. Ñu ngi ciy lëkkaloo.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Faj mi danañ fi ñëwaat ba si la ñu xuus ba tey. Ñi nga xamante ni tey jii dem nañ ba nga xamante ni wër nañ si sëriñ si yëpp yëpp pour wàllum tukki te mënuñoo tukki. Mais Mame Thierno, ñooñu buñ ñëwee si yow, est-ce que mën nga jëflante ak ñoom ba nga xamante ni su lu gaaw ñu tukki?
Waaw, xam nga nit ki ñëw ci man mi ngi dépendre ci nit ki ñëw ci man rek.
Maanaam?
Waaw, nit ki ñëw ci man mii mi ngi dépendre ci moom. Ki ñëw, ki bëgg a tukki tey ñëw. Kooku faaw bu ñëwee dañuy xool kooku mooy kan. Bu ñu xoolee moom mooy kan ba xam. Dafa am na xam ne seen tukki li ko gàllankoor lu tuuti la. Ñooñu bu ñu ñëwee boo ko xoolee daanaka du jar sax jëflante bu sori. Buñ ko waxee génne sarax sàngam rek, da koy génn rek, yoonam ji.
Yoonam leer.
Waaw.
Mais ñi nga xamante ni tamit seen këyit dafa yàqu.
Waaw.
Toog nañ Sénégal, mën naa ne def nañ fi 3 ans bañ tukkee, dañ leen a indiwaat parce que problème mu këyit lañ am. Këyit yi yàqu. Dem nañ lijjanti seen i këyit yi partout. Am ñoo xamante ni dañuy tasee sax saay-saay yi ñuy lekk seen xaalis. Dem nañ ba nga xamante ni ñoom xaddi nañ, yaakaar jàpp nañ ne ñoom mënatuñoo delluwaat. Mame Thierno, ñooñu buñ ñëwee si yow, est-ce que mën nga jëflante ak ñooñu ba nga xamante ni seen këyit dina baaxaat?
Incha Allah, ñooñu rek laaj soxla nag sax. Ñi nga xam ne dañoo dem ba jàpp ne ak cëriñ moom ay naxaate la, ñooñu nag laa soxla ñu gisanteeg man.
Est-ce que
Ndax loo gis lu nekk am na ci loxo yu Yàlla teg.
Dëgg la.
Ndax xam-xam Yàlla fa bëgg mu des ci jamono. Li naxaatekat yi di bëri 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 bëri, yow xam nga ne yow mi ñëw ba fii, gis nga fii ni mu soree.
Waaw.
Yaa ngi ñëw ba Tuubaa dak gis nga dugg ci.
Waaw.
Nekkuñu fii pour.
Dëgg la, te fi nga nekk tamit sori na trop.
Sori na, waaw.
Te jaamu Yàlla yi dañ la fi fekk.
Dañu fi fekk.
Te bi ma fi toogee ba tey appel yi moom kéemaan la.
Gis nga ko, te tamit nit ñi ñu fi fekk, yaakaar ju ñu am ci ñun.
Dëgg la.
Ak gis ne ñi ngi jëflante, Yàlla di ci def tawfiix.
Dëgg la.
Loolu moo tax tamit lii ñuy am ñu di ko am.
Dëgg la.
Moo tax ki nga xam ne ci wàllu këyit dafa dem ba jàpp ne ci këyitam moom mënatut a lijjanteeku. Kooku na ñëw ñu gisante ñun ñaar. Ndax bu dee lu mën a doon, bu dee ci wàllu dañ koo yàq, am ñoo xam ne nag seen këyit dafa am kuy nekk ca ginnaaw di ko
yàq. Waaw, am na ñoo xamante ni noonu la demee.
Yàq-yàq la.
Waaw, dañ leen a yàq tamit.
Waaw, day yàq-yàq la.
Waaw, ñooñu da ngay jëflante ak ñooñu.
Tamit ñooñu lañ gën a soxla sax, ndax ñooñu moom jëflante bu gaaw lañ jëflante ak ñoom.
Est-ce que
Ndax boo dindee la ca yàq-yàq ya rek, boo ko ñaanalee tuuti ci wàllu këyit, ndax am na ñaan yoo xam ne ci këyit rek lay dox.
Est-ce que
Nit ku bëgg kayit mu jafe. Ku ci loolu rek lay dox, loolu moom lu ci gaaw la.
Macha Allah.
Lu ci gaaw la, lu ci gaaw la. Bu dee tamit ci wàllu yàq tamit, loolu moom dañ koy dindi. Bu dee nit ki tamit xam ne dafa bëgg kayit, bëgg a tukki te mu am lu ko gàllankoor. Buñ ko xoolee ba xam gàllankoor ba, foofu la ñuy jaar ak moom rek.
Defar ko ba mu baax.
Mu daal deñ insha Allah.
Macha Allah, am na solo. Mais ñi nga xamante ni tamit tukki nañ, ña nga Europe, maanaam seen dara doxut foofu noonu. Loolu ñooñu lan nga leen di wax?
Macha Allah, ñooñu moom ñi ngi ciy jëflanteeg ñu bëri. Ci wàllu googu, waaw. Ñu ngi ciy jëflanteeg ay nit ñu bëree bëri sax. Ñoo xam ne ay nit ñoo ma booleeg ñoom foofu. Ndax am fuñ jaaroon man ak ñoom ci wàllu googu. Waaye kuñ ci mën a jëflanteel ak lu la mën a téye ba amoo liggéey wala mbir ma dëgër foofu ci yow. Loola moom buñ ci déggantee téléphone rek, ba ma xool ko rek ba xam lan la gàllankoor bi, diggante bu gàtt rek nga gis mbir mi soppeeku.
Est-ce que macha Allah.
Nekk bu am na barab yoo xam ne boo fa demee, am na sarax yooyu war a génn.
Dëgg la.
Am na tamit lu ñu la war a defal. Loo xam ne boo ko sangoo foofa, moom bala nga faa toog 41 jours, Yàlla dogal la nga am liggéey bu baax ci foofu.
Est-ce que macha Allah, amati na solo lool lool lool. Mais ndaw yi nga xamante ni ñi ngi fii Sénégal, nga xamante ni Maam Thierno dañuy wër liggéey ba sonn, amuñu liggéey. Jàng nañ ba pare seen jàng, am fu ñu dem déposer seen CV, kenn du leen jël ñu liggéey. Maam Thierno, ndaw ñooñu lan ngay jëflanteeg ñooñu?
Macha Allah, ñooñu tamit ñi ngi ciy jëflanteeg ay nit, wax dëgg Yàlla, macha Allah. Ñu ngi jëflante ay nit ñoo xam ne Yàlla dogal na ci côté boobu lañuy dox jëm. Ñi ngi wër liggéey. Yàlla dogal fu ñu dem ñu leen tey suba, xam nga liggéey dafa xaw a jafe Sénégal.
Torop torop.
Waaye ku ci mën a doon rek, da nga fexe ba am suñu numéro rek, nga jël ko ñu déggante ci. Buñ ci déggantee man ba ma xool lan moo la tayee, ndax am na ñoo xam ne liggéey bi li la gàllankoor waa Europe yi, daanaka moo leen gàllankoor.
Moo leen di gàllankoor.
Am ñoo xam ne cat moo leen jiitu. Ñooñu bala nga leen ñaanal ngir seen liggéey yomb, da nga am looy dindi ci ñoom ba noppi.
Ba pare.
Boo ko dindee rek, soo ñaanee ci wàllu liggéey rek, nga xam ne yoo xam ne buñ ko defee, buñ la ko defalee ba soxla nga sangu ko, ñu bind ko ci sa tànk, foo dem rek ci barab yi nga xam ne barabu li wut liggéeyukaay la. Boo àggee xalaa kuli àll dinañ lay jël nga liggéey.
Danañ la jël nga liggéey.
Te di nga fa am ak yokkute.
Macha Allah, am na solo lool, am na solo lool. Mais dañuy ñëwaat tamit si ñi nga xamante ni ñi ngi si place. Place bañ nekk dara dara doxu fa. Ñooñu tamit buñ ñëwee si Maam Thierno day jëflante ak ñoom.
Ci place boo xam ne place u jaayukaay la wala
place u jaayukaay, place u liggéeyukaay, mais daal kenn joxu leen bopp.
Kenn joxu leen bopp.
Te nañ fa war a mel meluñu ko fa.
Ku bëgg bayre ci place boo nekk daal, bëgg a yëkkati ko. Macha Allah, loolu am na lu ñu ciy liggéey bu baax a baax, liggéey boo xam ne nit ku fu nekk, maanaam ñi nekk Europe ak ñi nekk Sénégal ak fu mën a nekk ci àdduna, nekk ci barab boo xam ne da nga faa nekk ak mbooloo, nga bëgg ràññeeku, bëgg ñu tudd la fa.
Bëgg a yëkkatiku.
Bëgg a yëkkatiku gu ànd ak ay bunt yu ubbeeku. Yooyu moom am nañ ci yoo xam ne macha Allah buñ ci jëflantee, ñu wax la nan nga cay doxee, génn sarax ba. Boo ca sangoo rek diir bu gàtt rek saw tur dina génn insha allahu rabbi.
Est-ce que
Waxuma la ci barab ba, waaye barab bi yow yaa koy yóbbaale sax. Su fekkoon barab bi dafa nekk barab boo xam ne nit ñi xamuñu ko bu baax, wala liggéey bi doxutoon noonu, yow mi nga xam yaa fay liggéey, li nga sangoo ak fi ñu la jaarale Yóbbaale barab bi ci wàllu
day tax yóbbaale bërëb. Waaw, maam Thierno, loolu garaaw na de.
Macha Allah, lu garaaw la, waaye xam-xam moom li ci garaawut moo bëriwut. Loo xam ne day faj aaju moom.
Mais loolu tamit kéemaan la de.
Lu kéemtaan la, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que yow mi nga sangoo yaay yóbbaale barab ba?
Yaay yóbbaale Ak barab bu mën a doon, yow nekkal ci barab, ndax am ñoo xam ne barab biñ nekk ñoom bu seen tur yëkkatikoo rek barab bi yëkkati.
ak barab bu mu mënti ki doon. Barab ba yëkkati ko.
Ndax da ngay dégg ñu naan diw mi liggéeyee barab sàngam.
Dëgg la.
Diw mi liggéey barab sàngam.
Dëgg la.
Wala soxna diw mi liggéey barab sàngam, xamoo ko.
Dëgg la.
Kon kooku boo ko xamutoon doo xam barab ba yow.
Dëgg la.
Wala sëñ diw mi liggéey barab sàngam.
Est-ce que
kooku nga xam ne mooy liggéey, ñu ne ah kooku fu muy liggéey, ñu ne barab sàngam. Kon yaa ngi yóbbaale barab bi te yow xamoo ko.
Am na solo.
Te yow loolu li nga laal wala li nga def wala li nga defal Moo waral loolu.
moo waral loolu. Est-ce que
Moo tax yooyu mat a bàyyi xel la, lu mat a def la. Te tamit nit ku nekk war naa bàyyi xel loolu. War na cee war na
Macha Allah, am na solo. Sama gars yi, comme li ñuy wax rek, Maam Thierno li mu yor bagage yi yëpp yëpp xaju si ay vidéo, macha Allah. Mais Maam Thierno, mu mel ne match ci Sénégal bi suba la.
Suba la incha Allah.
Suba la, waaw, moo Maroc. Ñu nekk si jongante bu doy waar. Ku nekk xam na ne Sénégal ñi ngi Maroc, fekki Maroc, te Maroc coupe bi jarale loolu. Match suba bi naka lay demee?
Xam naa wala xalam Yàlla moo xam, waaye liñ ci gis ñun, dañ cee gis ay pexe yu bari yu jóge ci naar yi jëm ci Sénégalais yi. Sénégalais yi nag buñ leen ci topp, Waaw, coow li, wàllu coow.
Buñ leen topp.
Ci wàllu coow loolu moom xalaa kuli àll ku ko man na ci génnee sarax, ci wàllu na ci génne sarax ci wàllu soow. Na génne soow.
Soow.
Waaw, loolu dina tax coow li ñu mën a indi tamit Yàlla dina ca def ndox mu sedd.
Sarax bi daal soow la.
Soow la ci wàllu coow li. Pour fay coow li. Suñu noppee ci sarax boobu, saraxu suba bi nañu génne ñàmbi. Ku ko man.
Ñàmbi.
Ñàmbi. Ñàmbi nañ ko génne.
Waaw.
Buñ ko génnee, ñu saraxe ko.
waaw,
Buñ ko toggee saraxe baax na, buñ ko génnee joxe ko, ñu togg ko rek baax na. Sénégal mën naa tàqalikoo Marocain yi ci première heure bi.
Ah.
Incha Allah.
Bu ñu defee sarax boobu.
Waaw, bu ñu defee sarax boobu.
Est-ce que
nga xam ne du jar ñuy dem ay tiiro bit ak yooyu. Yàlla mën naa dogal ñu teel a tàqalikoo ñoom ci wàllu kii. Gis naa ci tamit ñoo xam ne macha Allah, buñ leen defalee ñaan. Ku ci mel ne Sadio Mané.
Waaw.
Ku ñu ko defalee ñaan. Ak yenn ti xale. Bañ a tudd yenn ñaari nit ba ñetti nit.
Waaw.
Lu mel ne Iliman Ndiaye ak ki ñuy wax Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Mën nañ ñoo génnee ci mbir mi.
Ñetti ñooñu.
Ñetti ñooñu, waaw. Bu ñu leen defalee ñaan bu baax.
Waaw. Comme defal leen ñaan comme nan?
Ndax dafa am ku nekk nag boo ko manee. Maa ngi joxe ay dog. Nañ defal Sadio Mané.
Waaw.
Nañ ko defal ñaan, nañ ko defal basmala.
Basmala ñaata lim?
Nañ ko defal basmala 787.
787.
Waaw, léegi nag boo defee 7 rek na nga yéene Sadio Mané Yàlla mbiram dox, nga door def 700 yi. Def 87 yi ñaan. Waaw, ku mel ne Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, waaw.
Bu nag day jàng Fatiha benn yoon. Salaatul Fatiha benn yoon. Wa rafaxnaahu makaanan aliyyan. Benn aaya la boo xam ne mu ngi ci Alquran.
Waaw, waxaat ko, répété waat ko.
Wa rafaxnaahu makaanan aliyyan. Ñu defal ko Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Li mu turam.
Li mu turam.
Li mu turam, waaw. Ibrahima Mbaye, li mu turam. Bu ñu ko defee, Yàlla mën naa dogal moom it mbiram mën naa soppeeku lool ci match bi.
Est-ce que
Ku mel ne Iliman Ndiaye. Moom it nañu ko defal wa rafanaa lakka sikraka, wa rafanaa lakka sikraka.
Ñu defal ko Ibrahima Mbaye.
Iliman Ndiaye.
Iliman Ndiaye.
Iliman Ndiaye.
Waaw.
Ñu defal ko ko. Te ñaanal ko wa rafanaa lakka sikraka. Wa rafanaa lakka sikraka. Tudd turu Iliman Ndiaye. Ñaan Yàlla mu yëkkati ko ci match boobu.
Est-ce que Ay bit.
may ko ci ay bit. Incha Allahu rabbi, Yàlla mën na ko dimbali. Mu joxe ballon de but wala mu dugal bit. Ci ku mel ne Sadio Mané mën na joxe ballon de but wala mu dugal bit.
Est-ce que
ku mel ne Ibrahima Mbaye mën na joxe ballon de but wala mu dugal bit. Ñii daal gis naa leen ci match bi. Gisin woo xam ne, macha Allah, Yàlla mën na cee def tawféex.
Te mais il faut ñu def li nga wax.
Waaw, il faut ñu def, ñu génne saraxu
ñambi Waaw, te jàngal Sadio Mané.
boobu ma leen wax. Te ñu ñaanal Sadio Mané ci côté boobu.
Ak Ibrahima Mbaye. Ak Iliman Ndiaye.
Iliman Ndiaye, ñeenti ñi.
Macha Allah.
Macha Allah, nañ leen ci taxawal bu baax a baax.
Mais est-ce que xam nga ne Maroc gi ñu fekki, xam nga ne coupe bi lim leen jaar?
Waaw, xam nañ ko bu baax, waaye ba tey maa ngi gis Sénégalais yi jaral na leen lu ne, te xam nañ bu baax ñu nit li ñu dëgmal mooy lan. Donte fola nag. Jongante la fola, waaye nag ku ci nekk sa turu réew ngay yóbbaale.
Ngay yëkkati.
Ngay yëkkati. Kon ñun ñi nga xam ñoo nekk seen ginnaaw, ñu nit ku ci nekkal fa nga man, fa nga manee da nga fay taxaw.
Dëgg la.
Def la nga man.
Dëgg la.
Alaa kulli haal, ndax ku ci nekk ci la nga gëm ak ci la nga nekk ci ngay ñaani Yàlla.
Dëgg la.
Kon ñun ci lii ñu nekk tamit ñu ngi ci li nga xam ne nag moom laa ci wax, nga xam ne man dong mënuma ko.
Dëgg la.
Muy sarax yi, ku ci mën na ci ne Na ko def.
na ko génne.
Ku mën a génne ñaari ñambi ba juróom-ñaari ñambi na ko génne. Ku mën a génne lu ëpp loolu na ko génne.
Dëgg la.
Benn mbuusu soow ku ko mën na ko génne, ku mën lu ëpp loolu tamit na ko génne. Lu mat daanaka 401 personnes bu ñu ko defee, Yàlla mën naa dimbali.
Macha Allah.
Mbir mi jàll.
Macha Allah, am na solo lool, am na solo lool. Mais naka nga jàngatee keroog Sénégal seen football bi passé, pa bi doon ñaanal Sadio Mané ba wàcc si liggéey, loolu nan nga ko jàngatee?
Waaw, xam nga mbir mu nekk dafa am ku ko doon ñaanal ba mu wàcc liggéey.
Waaw, benn sëriñ pa, waaw.
Waaw, xam nga mbir mu ne nag day ànd ak dogalub suñu borom.
Dëgg la.
Day ànd ak dogalub suñu borom, ndax léeg-léeg mbir day xew, xam nga wal mawti yaati baxtatan, dee moom ci mbetteel rek lay dikk. Ci mbetteel rek lay dikk. Ñaan gi mën naa bañ a joteeg sax faatu gi dara. Dañuy tombe rek. Ndax ku nekk ci la ngay liggéeyee, boo ca nekkee Yàlla bu dee jël sa bakkan ci loolu lay fekk.
Est-ce que
Xëy na ñaan gi daa tombeek jamono bi mu war a wàcc liggéey, wàcc liggéey.
Oh.
Waaye la mu waroon, la ko waroon moom mooy ma nga ca woon, Yàlla na ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Alxuraan.
Amiin, amiin, amiin.
Waaye Loolu lu am solo la, am koo xam ne day taxaw sa ginnaaw di la ñaanal.
Dëgg la.
Sadio Mané li ko téye li ëpp ñaan la.
Ah, Sadio li ko téye lépp ñaan la.
Ñaan la, li ëpp ñaan la.
Moo tax Sadio taxaw nii.
Taxaw fi mu taxaw.
Ba tey ñu naan Sadio, Sadio ak lu mënti xew ñu naan
Ak lu mën a xew dañ koy tudd moom.
Est-ce que
ak lu mën a xew jàmm rek lay am. Waaw, moom mbiram dafa am ñu nekk ci ginnaawam di ko ñaanal, di ko yoral kurus.
Est-ce que
Te loolu lu ma gis la, ndax man gëstu naa ko ba xam ne Am na ñu ko téyel kurus.
Ba xam ne dañ koo téyel kurus. Macha Allah.
Nañ gën a continuer, Incha Allah rabbi.
ñu gën koo dolli. Macha Allah, parce que nit ku yaru la.
Waaw, ku baax la.
Ku baax la, ku mën a social, ku mën a def lu baax.
Macha Allah, dégg naa ko loolu.
Waaw.
Dégg naa ñu koy wax.
Mais jour match boobu tamit amaat benn soog bu fa am ba am ku ñàkk bakkanam. Loolu nan ngeen koy jàngatee yéen en tant que sëriñ?
Waaw, xam nga
Ci kaw jibile bi keroog.
Ay nit dajaloo fu nekk. Moo tax ñu naan la booy dem ci ay doomu aadama, ay nit, na nga léemu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ay léemaay yu bëree bëri. Suñ mag ñi tamit daan nañ def ay léemaay yu bëree bëri. Moo tax buñ fa demee rek, bu tasaaroo amee rek, ku ci gën a woyof bopp rek, Yàlla mën naa dogal ab dogalam wàcc ci sa kaw.
Dëgg la.
Kon moo tax yooyu buñ cay dem, nañu bàyyi xel suñu bopp bu baax a baax. Ku ci nekk léemaay koo xam wala loo am ci saafara, ko laal ngir kii, ndax xeex yi ci nekk ci wàllu baatin, ci wàllu ñaan, ci wàllu mas yooyu dafa bari.
nga def Dëgg la.
Ku ci nekk da ngay yëkkati la ngay yëkkati di sànni ngir sa équipe am ndam wala sa suyeer bi ngay ñaanal mu am ndam. Yooyu nag bu dajaloo, ku woyof bopp bu la laalee, Yàlla mën na dogal mu am jafe-jafe.
Nga yàqu.
Waaw.
Mais match suba bi gisoo si benn tension boo xamante ni war na am Maroc?
Ah kay, mooy coow yi ma la wax, coow li ma la wax, coow yu ndaw ndawaan yu sew sewaan mën na ci am bay, ndax dañoo bëgg a xërtal Sénégalais yi, dañ leen a bëgg a xam naa mënuñu leen xupp sax, waaye tuur leen coow. Coow yooyu nag day def jeexintal, bu ñu leen toppee rek mën naa def jeexintal ci équipe bi ba nañ bëggee gañe ñun mu des.
Dëgg la. Mais Sénégalais yi ñoom ñu yeewu daal, ñu intelligent.
Baax, waaw, xam yeewu bu baax, xam ne bu ñu leen topp ci ay coow ak ay xuloog yooyu, dégg nañ xaa bàyyi ba bal bi daw, bu bal bi dawee ci suuf, ci biir match bi lañ bëgg moom mën nañ koo am incha Allah.
Macha Allah, am na solo lool. Maam Thierno, lan ngay tàggatoo?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di la gërëm bu baax, di sant mbokk yëpp, di sant mbokk jullit yi, képp ku ñuy seetaan, ku ñu ne ku ci ne ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di ñaanal sunu buntu ci Seexul Xadim Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mu def ñu tawfiq ak taysiir. Di nuyu bu baax a baax sunu xarit yi nga xam ne ñi ngi ñuy déglu jamono bu nekk, Sëriñ Modou sama rak, sama xarit. Di nuyu bu baax sama benn xarit boo xam ne Sëriñ Moustapha Jaxate lañ koy wax, ñu ànd ci wàllu lasaraar lu bëree bëri, maag moom ñu ngi koy ziar bu baax, di ko nuyu, di nuyu mbokk yëpp, di nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk tabi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, comme ni ngeen ko waxee rek, woy leen di topp, di ñu topp, woy leen di abonné, di partager, di liker, ndax émission yu am solo, ndax kay ku gis Mame Thierno xam li muy wax, xam ne fu leer nañ nañ la ko teg. Ba tax na Mame Thierno, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la wax ne kontaan nañ ci dalal gi ñu dalal, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.